إنني عزت بالإله المعين من جميع الأسى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Tey ñu ngi fii ci Madiyana di waajal ndogu lu jëm ci jumaa ja. Ñu koy def nag at bu jot. Ñu ngi siyaare gaa yu baax yëpp, mboolem ñu nekk ci ginnaaw jëwriñ yi. Xañ na sax jëwriñ yi ñoo waroon a wax, waaye dañ ñoo féetale woon ci wàllum togg meeg yooyu. Waaw, daayira bi ne am na lu def na loo xam ne si tey jii lu am solo, macha Allah. Muy dajaloo fii ñu togg li kat ñu ngi koy jëmale fële ci jumaa ja, fas yéene ko yóbbu fële kër Sëñ Tuubaa, jox ko jaamu Yàlla bu ñu xewloo. Tey ji boo xoolee bi ñu xëyee ba tey ñoo ngi fii. Waaw, commencé ci togg gi nag, financement bi def nañ ci togg gi lu tolloo 25 000 ci togg gi, ndax jënd nañ suñuy ginaar, jënd nañ tamit mboolem loo xam si day aju ci togg, mburu meeg yëpp, macha Allah, dara manqué wul. Góorgóorlu nañ ba dara manqué wul. Wax dëgg Yàlla, waa daayira bi tamit financé nañ ñu financé boo xam si tamit xawoon nañoo am ak tiit, waaye nag mujj na Serigne Touba sotti na lépp. Te loolu lépp Ahlu Café Touba Madiyana ak Sam ñoo ko ŋànk, ndax ñu nekk nañ ay ndaw yoo xam ne ay ndaw yu jàmbaare lañ, yu gëm seen bopp, bëgg a liggéey. Te tamit kuy wër koo xam si dafa bëgg a liggéeyal Serigne Touba, ñëwal fii ci Touba Madiyana Sam, di nga fekk ay ndaw yoo xam si ñu ngi jëfal Serigne Touba. Te bis boo demee kër Serigne Touba ga nekk ca jumaa ja, di nga xam ne ndaw yi ñu ngi liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax a baax. Kon ñi ngi tàllal loxo ñëpp, liggéey bi xataluñ ci kenn, ñu ngi leen tàllal suñu loxo ñëpp, mag, ndaw, jigéen, xale, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi siyaare ñëpp, na ñëpp ñëw ci liggéey bi, ndax liggéeyal Serigne Touba rek moo fi des. Te kon ñun ndaw ñi, comme liggéeyal Serigne Touba moo fi des, ñun ndaw ñi nañ ci góorgóorlu, nañ góorgóorlu ci liggéeyal Serigne Touba, moom rek moo fi des ci ab liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Ndiogou, mu mel ni am na solo lool ak ni nga ñu ko tënkale rek, ndax liggéey bi gis nga ko noonu rek lay demee. Wax dëgg Yàlla am na solo, ñu ngi lay sant bu baax. Baye Lamine, ñu laaj la en tant que jëwriñ rek, fan la wàccaayu liggéey bi toll?
Wàccaayu liggéey bi maanaam buñ commencé umee ba léegi ñu ngi si, maanaam ñu ngi si liggéey bi. Dañuy xëy si kër Sëñ Tuubaa bi, dañuy def nag chaque jour maanaam benn daayira aaye ko, ndax soxna Maam Isa Mbàkke jàmbaar Sëñ Tuubaa yi dafa féete ci kër Sëñ Tuubaa gi, dafa jox ay ndogu ak soxla ba si jumaa ja, kër Sëñ Tuubaa ak ci àgg fu nekk nag mu def fa maanaam fanweeri daayira yoo xam si ne dañ koy aaye. Ginnaaw Yàlla nag tey daayira Madiyana ak Sam ñoo aaye liggéey bi si kër Sëñ Tuubaa ga si maanaam ci jumaa ji, di fas yéene ndogal képp koo xam si ne yaa ngi ci kër Sëñ Tuubaa gi, muy ci résidence bi ak fi ñuy jàngee xasida yi, mooy ci Sëñ Muntaxa nekk. Kon am nañ yéene ndogal képp koo xam ne tey yaa ngi sa jumaa ji ak képp koo xam yaa ngi si kër Sëñ Tuubaa bi, ñu ñoo aaye liggéey boobu. Boobu ba léegi nag ñu nekk liggéey bi, ndax bañ umee ba léegi Yàlla dogal na ñu ñoo nekk ci liggéey bi, ñu waa daayira Madiyana ak Sam. Waaye tey jii day bis boo xam si ne da ko sédd, muy ndigal bu bàyyi ko soxna si, waa daayira war ko aaye, te ñu defoon ko daaw defaat ko, yàgg nañ ko def. Te bu ñu defaat tey ñu ngi santaat bu baax nag, ndax bi ñëwee xëy na guddee nañ lool, waaye bi ñëwee fekk nañ lépp mat, waaye ñu fexe ba matale nañ lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Baye Lamine, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yooyu. Xam naa xaw naa xat lool ndax ñu ngi ci waajtaay yi waaj a dugg ci oto yi, bu ko defee wutali ko Sëñ Tuubaa.
Rahmatullah mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Ahlu Café TV. Ba léegi rek ñu ngi ànd ak sunu jàmbaar ji soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba, bintu Sëñ Modou Fatou waaye Sëñ Massamba. Ngeen gis noonu jëwriñ Baye Talla, waa daayira Madiyana ak Sam ñu ay woon tey jii ñu indi li nga xamante ni moo di togg yi ngir jébbal ki nga xamante ni moo di soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba ci 13 fan yi. Gis noonu mboolem waa Ahlu Café Touba bu Saam nekk noonu, Baye Talla nekk jëwriñ nekk sa bopp ba, ñu nekk noonu di jébbal ki nga xamante ni moo di soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba li nga xamante ni moo di addee ji nga xamante ni moom lañ togg, xeeb ko lool nag ndeysaan, indi ko ki nga xamante ni moo di soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba. Ñu di ñaan rek Yàlla nañ ko yàgg indi ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, yàgg fekk soxna Maam Issa ak mboolem ñi nga xam ne ñu fekk ñu fi ak mboolem ñu ko àndal barkeb Sëñ Touba.